Ami internet bu Actubuzz, salaam di jàmm waaleykum jëm ci képp koo xam ne nii yaa ngi safoo suñu émission bi nga xam ne mooy À la découverte. Donc boo ko déggee nag, képp koo xam ne da ngay ndaanaan ci loo mënti yëngu rek, dana la seeti waxtaan ak yow. Tey nag ñu ngi fi nga xam ne mooy ci Géejawaay. Bu ñu ko waxee Géejawaay nag, dañ naan li nga xam ne mooy banlieue bi. Alors ñu seeti benn jeune boo xam te nii bi mooy suñu deuxième numéro, ñu ñëw di ko seeti. Seeti woon nañ ko. Alors nee naa ko nag ñun Actubuzz TV nag jig nañ ko, ndax bi ñu fiy jógee, macha Allah, place bi melul woon nii. Tey nag dem na place bi dox, macha Allah, ba tey mu jël tijji tey benn centre formation bu mag a mag, dippee ki nga xam ne mooy Papa Thione, Thione Ballago Seck. Alors dinañ ñëw nag ci lan moo waral mu dippee centre bi nga xam mu dippee benn centre bi nga xam ne mi ngi ko tippee ki nga xam ne mooy Papa Thione, Thione Ballago Seck. Laata ñu dugg moom ci waxtaan bi, ñu bàyyi ko mu nuyoo ko internet bu Actubuzz. Maa ngi lay ziar, papa.
Fay, maa ngi nuyu Sénégalais yëpp ñuy suivre Actubuzz, di nuyu mag, ndaw, góor, jigéen, ñëpp maa ngi leen di nuyu quoi, waaw.
Alors moom Papa Diop noonu la nuyoo. Alors tey defe naa maa ngi ko doon sànq naan ko li nga sol dafa rafet, macha Allah. Xam naa su may dem dama koy yóbbu, dama koy yóbbaale, dëgg neexul. Alors papa, ñu defoon ak yow benn émission bi mooy suñu deuxième numéro. Alors bi ñu koy def nag, boo fekk Papa Thione génnagul woon àdduna. Alors tey nag bu ñu nee Papa Thione génn àdduna, alors nga tijji benn centre formation bu bees, tuddee ko ki nga xam ne mooy Papa Thione, Thione Ballago Seck. Donc lu waral nga tijji centre formation tuddee ko Papa Thione?
Waaw Pape, loolu boo ma ci laajtee dama ci sawar a tontu, parce que li tax ma def loolu, Papa Thione dafa nekk nit ku yiw quoi, nit koo xamante ni nii doxul ci daray caaxaan. Mu nekk lu ma marqué nag. Yàlla def bañ ma ko tàggee, mu nekk loo xamante nii daal lu doy waar la. Dimanche boobu noonu dund naa ci lu doy waar, waaw. Après nag ma toog sama conscience tranquille, ma ni Papa Thione nekk na icône boo xam ni ñun Sénégalais yi waruñu ko négliger. En fait ci laa toog jël place bi, defaraat ko, mu nekk centre, ma tuddee ko Papa Thione. Bëgg nag Sénégalais yëpp yëpp yëpp, ku ci nekk am nga ci wàll, parce que centre bi dafa jug ci pour jàppale jeune banlieue bi.
Alors foofu sax laay ñëwee ak yow, parce que centre bi nekkul centre boo xam te ni rek dañ ko tippee Papa Thione, waaye centre la boo xam te nii képp koo xam da ngay ndaw nekk ci banlieue bi ak foo mënti nekk rek, je pense que centre bi mi ngi fii fi ñu nekk nag mooy accueil bi. Centre bi mi ngi ci ginnaaw. Alors bu ñu ñëwee, li ma gën a jaaxal mooy gis nañ fi ay ndaw yoo xam te nii xamuñu woon tër, xamuñu woon lan mooy ñaw. Alors yow nga jël leen dugal si ñoom ñaw, mu lan nga ñu mën a expliquer tey ci loolu?
Waaw, loolu dafa nekk lu am solo quoi. En fait fi ñu dëkk, dañu fay dëkk, mu nekk banlieue, ñu gis jeunesse bi, xale yu bëri tumuranke quoi. En fait ñun li ñu mun la ñuy def mooy que ni jël leen, former leen, jàng leen métier, teg leen ci ay conditions yu bien, ñaanal leen Yàlla. Lépp nag ci centre formation Papa Thione fii lay xewee quoi. Waaw, ñu ngi ñaan nag Sénégalais yi, ku ci mën a teg loxo nga teg ci loxo, parce que nekk na loo xamante ne nii àdduna moo ko war a dégg. Du affaire du Sénégal de, international la, international lañ koy def.
Ndax tur bi.
Ndax tur bi Papa Thione yemul Sénégal kese. Papa Thione, Papa Thione àdduna la. Benn monument la boo xamante ne ni tey man li tax ma def lii, su ma digganteeg suma borom la, su ma digganteeg suma borom la, mais du kenn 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 kenn, parce que Papa Thione dafa bañ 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 ba suñu borom jël ko. Mu nekk loo xamante ni tey am na ñoo xam ne mën nañ koo xam, mais am na ñoo xam ne mënuñu koo xam. Waaw, tey nag bu ñu toogee ba gisatuñ Papa Thione, ci la ñuy soog a xam ni kan mooy Papa Thione. Moo tax ñun, man am na lu ma jot a xam ci moom, ba tax na ma dëppee ko lii tey. Mu nekk loo xamante ne nii dama ñaan Yàlla àdduna jot ci, àdduna laay ñaan Yàlla mu jot ci, waaw.
Alors ba tax na loolu foofu sax laay dikkee ak yow, àdduna laay ñaan Yàlla mu jot ci, te incha Allah am nañ yaakaar ne àdduna dina jot, parce que Actubuzz nekk na benn site boo xam te ni tey partout dans le monde ñëpp koy bàyyi xel. Képp koo xam da ngay artiste ak képp koo xam te ni da ngay ndaan rek, di nga bàyyi xel li nga xam ni mooy Actubuzz. Alors est-ce que jot nga def ay démarches yoo xam te ni permettre na la ñi nga xam te ni ñooy famille Papa Thione, donc ñu yëg li nga xam ne mooy centre bi nga xam ni moom nga dippee ki nga xam ne mooy Thione Seck?
Waaw, def naa ci ay démarches, def naa ci ay démarches yu metti sax, mais nag ñu jege Waly lool, jege Papa Thione lool, mais dama jàpp ni gis nga yoonu dëgg boo ci nekkee, Pape, bu ragal a wéet. Waaw, bu ragal a wéet. Moo tax wéet naa ci lool, mais nag ragaluma ko de, parce que lii dafa nekk loo xamante ne nii tey Su ma baxen laa ci teg pour àdduna jot ci. Pour àdduna jot ci, su ma baxen laa ci teg. Moo tax xam naa ne dinañ ci jot quoi. Moo tax du jar sax may defaat yeneen démarche pour ñu jot ci, parce que lii lu ñu war a gis la, ñoom teg ci seen bët, te incha Allah dina doon loo xamante ne nii buñ ko gisee dina leen neex lool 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 lool. Voilà.
Alors am naa yaakaar ne li nga xam ni mooy ñaw yi nga xam ne moom ki nga xam ne mooy Papa Diop moo koy ñaw, am naa yaakaar ne ñaw yi moom ngeen gis noonu ay vidéo yi nga xam ne mi ngi daw boobu ba léegi, moom xale bi moo ko ñaw. Alors bëri na ci ay mariage, ay programme yoo xam te ni da nga koy dégg muy ci banlieue bi wala nga koy dégg partout dans le monde, moom moo leen koy ñawal di leen ko jox. Alors képp koo xam te ni soxla nga numéro, mun nga ko woo 77 nga def 762 02 32, 77 762 02 32. Alors boo ko wooyee rek di nga jot ki nga xam ne mooy Papa Diop. Gëm naan tamit numéro mi ngi daw foofu nga xam ne moo ci bas écran bi. Alors ba tey dañuy ñëwaat. Alors mënuñu wax Papa Thione, alors te waxuñu tey benn doomam boo xam te ni amaana tey xam nañ ko partout dans le monde. Alors tey nekkatoo nit koo xam te ni Papa Diop kese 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 nga nekk, nga nit koo xam te ni tey mën nañ ne tey bokk nga ci famille Thione Seck, parce que boo jëlee benn centre de formation waroon ko tuddee ku la neex, waroon a jël tur bu la neex nga tuddee ko ki nga xam ni mooy Thione Seck. Loolu lu sénégalais wala lu àdduna lépp wala rafetlu la. Alors bu ñu demee tey ba gis tey ki nga xam ne mooy Papa Thione bàyyi fi benn doom boo xam te ni partout dans le monde ñëpp dañ koy bëggee, muy Wally Ballago Seck.
Waaw, Pape Wally dafa nekk nit koo xamante ne ni tey ma koy nuyu de passage. Mu nekk nit ku gore quoi. En fait xam naa ñu ko xam nag bu baax a baax a baax. Di ko ñaan centre bii mu def ci geste quoi. Geste rek. Xam nga lu mu la wax? Geste laa koy ñaan mu def ko ci. Lii tegagu ci bëtam, man leer na ma, mais bu ci tegoon bëtam dinaa la waat ba nga ñëw ba fii, ma ne la Pape, nga ne ma ne la Wally moo def lii.
Dëgg la, incha Allah day am.
Lu leer laa la wax. Waaw, di wax nag Wally nekkatul sax ku ñuy concurrencer quoi, ay concurrence. Wally nekkatul kooku, parce que Wally dafa nekk koo xamante ni tey dafa am fu mu war a yóbbu musique sénégalaise bi quoi. Wally nekkatul ku ñuy concurrencer fii Sénégal, parce que façon bonheur bu nekk jox nañu ko ci musique. Kon dafa nekk nit koo xamante ni ñun sénégalais ñoo ko war a defal, valoriser ko ba mun koo yóbbu international. Est-ce que yaa ngi déggal moo lay wax? Wally nit kooku la, te Wally nekkul artiste boo xamante ne nii ay waxu kasaw kasaw yi dina ko téye quoi en fait. Waaw, loolu daal laa bëgg sénégalais yi xam ko. Sidy Diop rakam la, am na droit kobos ko, mais ba tey bokkul, ba tey bokkul. Wally fi mu teg bëtam ci musique, ñaan na Yàlla yóbbu musique sénégalaise bi foo xamante ni tey dina weesu njortam, dina weesu sax njortu sénégalais yi. Parce que barki démb maa ngi koy wax Youssou Dieng, maa ngi koy nuyu de passage. Tolof tolof mi ma amoon stade.
Le grand Youssou Dieng.
Waaw, di ko nuyu, ku baax, ku baax, ku baax sax. Di ko nuyu, di nuyu waale suma mag, suma xarit Vieux Faye. Yóbbu na ma fu nekk, boole na ma ak artiste bu nekk, di grand bu baax, grand bu gore. Di nuyu tamit Armand Ndiaye, dem naa këram. Armand, dem naa këram. Dabaay jabaram nekk nit ku baax. Billaay walaay taalaay, ñu dalal ma mu mel ni dañ maa xam 100 ans. Billaay walaay taalaay, geste boobu daf ma marqué trop, ba maa ngi leen di nuyu de passage. Keroog nag dama ni Youssou, mu ne ma, man ko gis nga stade boobu Wally am tolof tolof, mu ne ma, ma ne ko man dama jàpp ni sénégalais bi war a njëkk feesal stade boobu mooy Wally Seck quoi. Moo tax
La moo tax nga jàpp ne Wally Seck moo ko war a njëkk a feesal?
Waaw, parce que gis nga fépp fu nar a neex, Pape, foog nga am fa gàllankoor. Est-ce que la mu la wax dégg nga ko? Foofu noonu mu am gàllankoor. Keroog dama vocal Youssou ne ko di ko masaw bu baax, mais na jàpp ni stade boobu mooy sénégalais bi koy njëkk a feesal. Pape, ñun Wally dañ koy liggéeyal te xamuñu.
Xam naa Wally dafa ñeme défier.
Waaw, te loolu da koy def, da koy def mu doon loo xamante ne ni tey loolu mooy fay lii amoon keroog, parce que lii tey dafa am lu mu ko fu mu koy yóbbu. Ñun ñi xam musique ak ñuy dox ci musique, ñun xam nañ. Waaw, parce que naan mbër boo lëloo rek màgg daan. Loolu noonu ay rey la ko def, te incha Allah mooy nekk sénégalais bu koy njëkk a feesal. Ñun xam nañu Wally Seck, ñu ngi koy liggéeyal te xamuñu. Yow xam nga li ma la wax, yow xam nga li ma la wax. Man solo ma samay daal rek di ko wër fu nekk. Est-ce que xam nga li ma la wax? Ñu ngi koy liggéeyal ci ay côté yoo xamante ne nii xamuñu, mais nag Yàlla baax na, lépp lépp dina leer. Li ma la wax sànq, nekkatul benn artiste boo xamante ne nii Wally ñun Wally, ñun fi mu jëm ak ñun ci musique Sénégal du fii de. Man xalaatuma ko fii Sénégal, parce que Sénégal moom lépp lum ñu ci war a jox, jox nañu ko. En fait ñun dañ koy ñaanal Yàlla mu dem Stade de France, feesal ko dell, jóge fa dem États-Unis, salle yi gën a mag, Wally Seck taxaw fa feesal ko dell. Loolu suñu fierté la te Yàlla may na ko ko, mu ngi ci moom. Ñun xam nañ ko quoi, Pape. Ñun du ñu génn di wax, mais xam nañ kan mooy Wally quoi. Waaw, di ñaan nag na lépp rafet quoi, parce que grand frère la. Wally léegi grand frère la, nekkatul koo xamante ni da nga koy kobos rek jot ko. Non, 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 non. Di ko ñaan nag bu mu tontu, na liggéey avancé quoi, bu mu génn di wax ci lenn, parce que ku la sànni xeer nga génn tontu ko, wala ko booy demee ba yéeg ñu kobos la nga wàccaat sa waaye doo gaaw yegg de. Ah, lu ne nag di nga ko dégg, xeer yi dina dal, lu nekk kay dal, lu nekk, lu nekk, lu nekk dina dal, mais gëmmal rek avancé, bul tontu, bul gestu. Yow daal nan lay séen ci seen spectacle yoo xamante ni tey lu doy waar la te Yàlla dina ko fa yóbbu. Ñun moom li mu tee ci xolam, ñun xam nañ ko quoi, ñun xam nañ ko.
Alors jot naa for ci weyu bëy ñu ne ma am na benn yére boo xam ne da nga ko ñawaloon ki nga xam ni mooy suñu yaay jaaga, di yaay ci ki nga xam ne mooy Wally Ballago Seck. Am benn yére boo xam ne su ma jumul da nga ko ñawaloon jaaga suñu yaay, mu yére bu weex. Est-ce que yére boobu jaaga jot na ci jot?
Waaw, jotagu ci nag, mais
Waral loolu?
Waaw, loo gis rek mooy li ma la wax, parce que def naa ay démarches yu doy waar, ay guddi, mais li ma bëgg aw ma ko. Ba tax na mooy li ma la wax rek, du ma décourager te du ma ŋàññ kenn, parce que nit ñi fi ñu toll nii am nañ pression boo xamante ne tey da ngay toog léegi nit pa fay wax ko dara dem mu fàtte ko. Amul mu la moo tax ma arriéraat, liggéeyaat, te xam ne lii dafa nekk loo xam ne waxuma la Wally wala keneen ak keneen sax, mais lu àdduna bi di jot la. Te incha Allah moom dina jot ci yére boobu, te àdduna dinañ jot ci Papa Thione création, centre formation Papa Thione, incha Allah. Loolu laay ñaan Yàlla.
Alors xam naa ne sama émission léegi mu jeex. Ndaw yi nga xam tamit bëgg nañu ñëw ci centre formation bi, ak képp koo xam tamit bëgg nga jàppoo si ci centre formation bi, ak fu waay munti nekk rek nga bëgg a teg loxo ñi nga xam ne mooy centre formation Papa Thione, Thione Ballago Seck, nekk fi nga xam ne mooy ci Guédiawaye, ci banlieue bi. Alors mu nekk benn centre formation boo xam te ni Thione Seck lañ ko tuddee. Alors ndaw yi ay ndaw yoo xamante ni je pense que ni mënuñu woon ñaw, moom teg na leen loxo ba tax tey ñu mun ñaw. Tamit ñi ngi sàkk aussi tamit ci gouvernement bi, donc li nga xam tamit mooy yenn matériel yi nga xam ne ñoom dañ koy soxla, ñëw teg ci loxo, jàpp ci. Alors soxla ñoom tamit gëm naa ne du yàgg dara, xam naa dinañ def li nga xam ne mooy ay diplôme yoo xam te ni pour képp koo xam te ni génn nga ci centre formation Papa Thione, donc nga jot ci loolu nga xam ne moo ci diplôme yi.
Di wax benn affaire tamit quoi, di ñaan tamit Wally def ci geste. Xam nga maa ngi ko insisté parce que ñi ma koy laaj bëri na trop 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 trop. May leen billaahi da cee jotagul. Lii bu ko gisee moo ci njëkk a def geste, mais xëy na liggéey bi mu engagé mooy tax amul benn temps bu bari bi. Man comprendre naa ko te xam naa kan mooy Wally Seck. Di ko ñaan mu def ci benn geste. Ñun lu ñuy ñaw, gis nga li ma sol nii,
Macha Allah.
Li Macky Sall sax mën na ko sol, parce que nekkul loo xamante ni ay affaire de fala fala la. Kii tey su ma la nee lii mën na wër international, yow di nga ne waaw, da ngay nangu.
Ba gars yi yaakaar ne da ngaa faral Macky Sall nga def ma marron beige nii.
Damay joxe exemple rek quoi, parce que ñun farañu fenn. Ñun suñu liggéey la ñu am, suñu métier la ñu am. Képp ku ñu woo ñu ànd ak yow liggéey. Waaw, te ñaan nañ Yàlla tamit artiste bu si nekk, fépp fooy dem, centre formation Papa Thione accompagner la, même bu dee benn yére na la ko centre bi defaral. Foo mënta taxaw ci àdduna bi nga ni lii centre formation de Papa Thione la. Loolu suñu fierté la, te dafa nekk loo xamante ni tey suma place bi ku fi njëkk a dugg, boo gisee photo Papa Thione yi, Papa, sa xol day sedd, da nga koy ñaanal. Barki Alxuraan, ñu bëri toog fii daan oh papa, Papa Thione, di wax lu woo, di wax lu loolu rek, maanaam man sedd na sama xol, sedd na sama xol. Te en fait chaque jour que je fais, nit bu fu duggee bu gisee photo yi rek, li muy njëkk a wax ñaanal Papa Thione. Te liñ ci jublu am na ay yeneen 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 affaire yoo xamante ne ni tey mu ngi suñ kanam, te Yàlla baax na quoi, Yàlla baax na.
Alors loolu la ñu am fi nga xam te ni mooy ci Guédiawaye, ci marché bu bees. Alors ñun nag li may wax chaque fois mooy ñun ñi nga xam ne ñooy équipe bu Actubuzz TV, donc képp koo xam ne da ngay ndaw di liggéey ak ci lépp looy munti yëgg, lépp looy munti yëngu rek, dana la seet ci waxtaan ak moom. Tey moom la ñu seetoon, moom Papa Diop. Alors ñu bàyyi ko mu tàggatoo ak internet bu Actubuzz. Lan ngay tàggatoo ak ñi nga xam ne ñu ngi lay suivre à travers Actubuzz?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu suma clients yi may ñëwal ñëpp, maa ngi leen di nuyu.
Di nuyu suma yaay Fatou Niang, nuyu suma papa Aziz Diop, nuyu suma grand frère Moussa, kenn du moom ci man, suma soxna Cuba, sumay rakk mami Ndey mi Nafi Ndiaye, ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu Géejawaay gi ma nekk nag, surtout Géejawaay gi ma nekk, maa ngi leen di nuyu bu baax, parce que xeebu ma ko quoi. Pape ku ne kobos na ma. Pourquoi pas nga dem Dakar, pourquoi pas Ouest Foire, pourquoi pas? Mooy leen mun naa ko, mais dafa am loo xamante ne tey ñun bu fekkee dañu nekk ci banlieue bi, li ñu moom ci banlieue bi ñu yóbbu ko fële, léegi kañ la banlieue bi di développé? Ah, man boo ma xoolee yow war nga xam ne man moo fëggoon Macky Sall sax mu tëjil ma, mais dafa nekk loo xam ne tey ñun banlieue dafa am lu ñu jaral. Waaw, te di ñaan Yàlla nag centre bi ñu teg ci loxo ba ñu développé jeunes yi nekk ci banlieue bi yu bëri, utal leen métier, teg leen ci ay conditions yu leer, lépp ci nekk ci turu centre formation Papa Thione, pour turu Papa Thione di flirter fu ne ci àdduna bi, mu bañ a naax saay.
Alors mbokk yi, ça a été un plaisir de partager ce moment avec vous. J'espère que aussi li ñu leen indiloon tey neex na leen lool. Fii la ñu nekkoon tey, fi nga xam ne mooy Guédiawaye, plus précisément fi nga xam ne mooy marché bu bees. Seet si woon benn centre boo xam ne muy centre formation Papa Thione. Alors benn ndaw ku ñuy wax Papa Diop tijji ko fii di jàppale jeunes yi ak ndaw yi nga xam ne ñoo nekk fii ci banlieue bi ak fu waay munti nekk rek bëgg liggéey, mun nga woote 77 nga def 762 02 32. Alors boo ci wootee rek moom di nga ko jot moom direct. Alors di kontaan bu baax a baax ci équipe technique bi nga xam ne saa su nekk dañuy jàpp ci liggéey bi, ñoom Elmo, ah Baka, sama copain, ah copain Papa Diop. Alors di bëggee képp koo xam ne da ngay liggéey Actubuzz. Alors noonu sax la ñuy def jaajëfal bu baax a baax internet bu Actubuzz yi nga xam ne saa su nekk ñoom ñu ndamoo diñ titaroo, di leen bëggee bu baax a baax. Nunu mel tey ci àdduna rek, yéen internet yi, yéen a ko waral. Alors yéen nit bu leen fàtte tamit abonné, ah ba bu nga abonné pare, bu leen fàtte aussi bës li nga xam ne mooy cloche de notification bi. Cloche de notification bi nag, boo ko déggee mooy moo lay permettre lépp loo xam ne dafay suñu vidéo wala lépp loo xam ne dafay suñu programme, donc di nga ko am en temps et en réel. Alors yow mi nga xam tamit yaa lépp loo bëgg loo xam ne da nga koy jaay, bëgg mu jar, lépp loo xam ne bëgg nga mu jar, lépp loo xam ne bëgg nga nit ñi gis ko, alors wooteel ci li nga xam mooy service commercial bi, nga def 77 nga def 829 18 45 wala nga def 77 nga def 709 44 03. Donc boo ci wootee di nga jot li nga xam mooy service commercial bi, ay ndaw yu xarañ yoo xam ne dinañ dalal ci jàmm. Ñëwal jàpp ci sponsor bi, nga sponsor yi li nga xam ne mooy émission bi, nga woote ci numéro yooyu ma jot a wax léegi léegi. Alors boo ci wootee rek, incha Allah bi nga jot suñuy ndaw. Li ñu indiloon fii tey ci Géejawaay, jaa ngeen jëf.